Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari walta'tafi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi ndokkeel suñ bopp, di leen ndokkeel ci ndam li nga xamee ne doomu aadama am na ko ci fan yu ñu nekk. Jullit bi am na ko, tijaan bi am na ko, taalibi Cheikh Ibrahim bi am na ko, taalibi Mawlana Cheikhul Xayri am na ko. Mooy jawla bi nga xamee ne xalifa bi def na ko, xaadimul umma, moo njëkk a wax ne moom lim bëgg ñu ooye ko ko du xalifa, mooy xaadimul umma. Léeg-léeg nag nit fexe bañ ooyee ko benn tur te fekk du ca liggéey dara, waaye nag fexe na ba am tur wi. Boo doon laajtee kii ba mu tuddee tur wi ba léegi ban bilan la def, doo am dara. Su ko defee kooku dafay noosee tur wi, te maqaama duñ ko noosee, dañ koy liggéeyee. Moom nag bi mu waxee ne moom Cheikh Ibrahim ñaanal na ko mu nekk nafaan lil umma, mu nekk njëriñ ci xeet bi, dafa jóg nag xam ne pour nga nekk njëriñ il faut na nga ñaq, il faut nga sonn. Tey ma dégg moo wax bu gàtt demee na ci liggéeyu mag ñu baax ñi, tudd Cheikh Omar Foutiyou, tudd Seydi Hadji Malick, tudd Maam Borom Touba, tudd Maam Alaaji Abdoulaye, waaye tamit mu tudd Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne nee na moom lañ gën a xam ci moom. Waaye nag mu demee ci mbootu Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xamee ne waxoon na ne qad jaa isnun bi siyaaxatin faha anni asiru axtafi zawinuha. Su ko defee nag moom mu demee moo sabab résultat bi nga xam ne am na ko, mu nekk ndam boo xam ne Sénégal kenn du leen ci jiitu, Kaolack kenn du leen ci jiitu, waaye Medina Cheikh Ibrahim kenn du leen jiitu. Kon ñu ngi sant Yàlla ci buñ amee xalifa bu mel noonu, te di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér, yàggal ko fi lool, may ko ndam yu rëy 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 yu ëpp yi ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Suñu waxtaan bi passé ñu ngi yemoon ci wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Mu mel ni dañ laaj Cheikh Ibrahim lan mooy ma'ruf, pour ñu tënk waxtaan bi rek ndax suba dañ am beneen jotaay. Lan mooy maaruf yow Cheikh Ibrahim? Mu ne lépp loo xam dalay jegeel xayru, lépp lu baax loo xam ne boo ko defee mu jegeel la xayru, wala nga wax ko mu jegeel la xayru, wala nga yéene ko mu jegeel la xayru, loolu mooy maaruf. Lu baax loolu nag alquran moo koy rëdd, du looy xalaat rek man koo def wala nga wax ko wala nga yéene ko, waaye alquran moo rëdd yu baax yi, waaye tamit alquran moo rëdd yu bon yi. Kon lépp lu lay jegeel xayru rek su ko defee maaruf la. Gannaaw buñ dajee ne xayru mooy yiw gi mat gi nga xamee ne mboolem xeeti xam Yàlla yi, mboolem xeeti ak yi dafa dajee. Kon ñi gis nag kon balaa nga yegg ci maarifa bi nga xamee ne mooy maarifa bu mat bi, faaw nga ñëw nag nga jaar ci shariatu, faaw nga jaar ci tariqatu, faaw nga jaar ci xaqiqatu. Kon nga gis ne kon ñett yi ma wax la ay maaruf lañ. Kon shariatu dalay jegeel xayru, tariqatu daf lay jegeel xayru, Xaqiqatu daf lay jegeel xayru. Kullu ma yi yëpp dañ lay jegeel xayru. Ci biir nag shariatu am na ay maaruf yu bari, ci biir tariqatu noonu, ci biir xaqiqatu noonu. Naka noonu nit ki nga xam ne dafa nekk ci shariatu te di la digle digal yu baax yi, kooku tamit nit la ku lay jegeel xayru. Nit ku nekk ci tariqa di la digal yu baax yi ca tariqa pour nga def ko pour yéeg daraja, yéeg ci xaqiqa yi, kooku nit la ku lay jegeel xayru. Nit ki nga xam ne dafa nekk ci xaqiqa yi di la digal yu baax yi pour nga jeexal xaqiqa pour dem ca kanam, kooku tamit dafa nekk koo xam ne ya'muru bil ma'ruf, dafa bokk min xiyaaril umma, dafa bokk ci tànneefu xeet yi, kuntum xayra umma. Alxuraan nee na yéen nekk ngeen xeet bu gën, fu ngeen gënee nag da ngeen di digle lu baax di tere lu bon. Kon ngëneel gi ci liggéey la. Su ko defee nga gis ne kon képp koo xam ne dafa nekk ci sharia di la tënk ne la weddi loola tariqa, kooku liggéeyut ci maaruf. Ku ne ci tariqa di la weddiloo xaqiqa, kooku liggéeyut ci maaruf. Ku ne ci xaqiqa nag di la weddiloo maarifa, kooku liggéeyut ci maaruf. Kon su ko defee lépp lu lay jegeel xayru rek lu baax la, waaye ma ne na fekk Yàlla ku rëdd. Naka noonu munkar mooy lan? Mooy lépp lu lay suril pour nga bañ a àgg ci xayru, loolu mooy munkar. Kon ku fexe ba amoo sharia, dégg nga, kooku su boobaa ku la digal nga ba sharia, dégg nga, ba sharia munkar la, ba tariqa munkar la, ba xaqiqa munkar la, ak képp ku la koy baloo wala ku la cay baloo lenn. Kon nag su ko defee luy sabab nag, lu tax ma dugal loolu mooy luy sabab nit du la di la tere lu la Yàlla digal wala du la digal lu la Yàlla tere, lu koy sabab. Cheikh Ibrahim mu ne fa man lam yakun lahu tawhid wal istiqaama. Mu ñëw ci ki nga xam ne mooy al amir, addaawuna al amiruna annaahuna, mooy ki nga xam ne mooy digle lu baax, mooy tere lu bon. Kooku dafa am ay matières yu war a dajee ci moom, nekkul nit kuy jóg rek ne dafay digle lu baax. Cheikh Ibrahim mu ne fa man lam yakun lahu tawhid wal istiqaama, ku amul tawhid amul istiqaama. Léegi dañuy taxaw ci tawhid. Ban tawhid? Tawhid dafa am ñeenti tawhid. Dafa am tawhidul mahjubin, dafa am tawhidul xaasidin, dafa am tawhidul wasilin, am tawhidul aarifin. Léegi nag kon su ko defee bàyyi nga wax ci buntu maqaama daawa, ci buntu maqaama daawa. Tawhidul mahjubina mooy nga gëm ne Yàlla kenn la, moo bind mbindeef yi, yi mooy ay asmaam, yi mooy ay sifaatam. Kooku ku ko am rek am nga tawhidul am. Nit mën na am tawhid bi waaye du am tawhidu xaas. Tawhidu xaas mooy lan? Wa anibu ila rabbikum. Am na koo xam ne bu koy firi muy am bi ki am tawhid am danaan sell lañ jëm ci diina seen borom, dafay dugal diina seen borom wala mu dugal sharia seen borom. Kon kooku da ngay xam ne moom bokkut ci xaas yi. Wa daayin ilallah wa tabi sabila man anaba ilayya, ak bépp addis wala aaya boo xam ne dafay xëcc jaam pour mu dem ci boromam. Dégg nga, ku bëgg dajeeg Yàlla, Yàlla bëgg naa dajeeg yow. Wala beneen addis sax mooy ban? Mooy ku ma jegeñ lu luy am ni sebre, danaa ko jegeñ lu am ni zira, mooy xasab. Sebre mooy lii, xasab mooy lii. Ku ma jegeñ lu am ni zira, danaa ko jegeñ lu am ni baa, mooy lii. Man ataani yamsi ataytuhu harwala. Harwala mooy lan? Mooy ñukki-ñukki wala call wala waaxu wala kuy dikk ci man di dox normal, man danaa dikk ci yow dox bu gaaw. Kon addis la boo xam ne ñëpp jullit ñëpp a dëppoo ne addis wér la, waaye nag boo nekkul tasawuf, boo nekkul tasawuf sufiyanke doo mën a dëggal addis bi, ndax waa ji day dem ci Yàlla, Yàlla di ñëw ci moom, dajee faaw moom. Ku bëgg dajeeg Yàlla, Yàlla bëgg naa dajeeg yow. Ku bëgg ta dajeeg Yàlla nag, Yàlla xamu ci yow dara. Léegi nag bu fekkee da ngay jegeñ lu Yàlla ci nawaafil xayri, Yàlla moom it di lay jegeñ lu di ñëw, ngay ñëw muy ñëw te moo la gën a gaaw, faaw dajee dana am.
Bu dajee am nag ki bëgg jeex ci kam bëgg, faniyal muhib fi mahbubu wa faniya fanaahu falam yabqa ilal huwiya falam yabqa ila Allah la shay'a xayra fama samma mawsulun wala samma ba'in. Kooku nag mën na am taw yi du am. Léegi nag tariqa taxaw mu koy weddi, kon kooku amul maqaama daawa ci tawi du am, amul maqaama daawa ci tawi du am. Lu tax mooy mboolem maarufaat yi comprendre wul yëpp, dafa am lu mu ci comprendre rek, mooy li aju ci zahir, mooy li aju ci ëttëb sharia. Kon su ko defee kooku amul maqaama daawa. Ki nga xam ne gëm na tasawuf, gëm na tariqa, ndax ku ne bu fekkee ne Yàlla dañ faa war a dem, li kulli shay'in tariq, mbir mu nekk dafa am yoon, faaw ñu am yoon buñ war a jaar. Wa an law istaqaamu ala tariqa. Kon nag tariqa bi nga xam ne moo jëm ci Yàlla, te ñenn ci borom xam-xam yi di ko faral di weddi naan tariqa amul, fekk dañoo déggu diina rek. Te buñ koy weddi dañuy faral di jàng benn aya, mooy wala tabi'u subula. Aya boobu la ñuy faral di jàng, te am na aya boobu dafa indi yonent bi ne lii mooy sama sariya, lii mooy sama sariya, bu leen topp yeneen sariya yi, yeneen yoon yi. Aya boobu sariya bi yonent bi lay jàng ak yeneen sariya yi. Léegi nag ci biir sariya yonent bi dafa ubbi yeneen tariq. Loolu tamit am na beneen aaya bu ko génnee boo xam ne ñoom duñ ko laal. Qad jaakum mina llaahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi man ittaba'a ridwaanahu subula ay turuqa salaam. Léegi nag kon su ko defee salaam mooy kan? Mooy Yàlla. Dafa am turuq nag yu jëm ci Yàlla. Léegi nag ñoom bu ñuy wet tariqa aaya bële la ñuy jël te fekk ñu ngi fi bàyyi aaya bi. Léegi nag li koy sabab mooy Iblis dafa am yoon, am ay subul. Ndax yonentu nee na Yàlla dafa yónni Iblis, dégg nga, Iblis dafa am ay wali awliyaaw shayatin minal jinni wal ins. Naka noonu yonentu bi alayhi salaam Yàlla da ko yónni mu am shariat, waaye dafa am ci biir shariat bi ay awliyaawu laay yoo xam ne dañoo am ay turuq. Da nga dem ci Alquran fekk fa awliyaawu shayatin, waaye fekk fa awliyaawu laa. Léegi ne ñoom xàmmewuñ tariqa awliyaawu shayatin ak awliyaawu laa. Loolu su ko defee ñu bàyyi ko xel. Beneen bi mooy la nax diyanoom subu la naa. Kon nag ki nga xam dafay jihaat ci ñun ci sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci jihaat ci zahir ak ci baatin, danañ ko gindi nag, danañ ko gindi ba mu sóobu ci suñ tarixa yi. Léegi nag kon su ko defee tarixa yi bëri nañ, da ngay jël benn tarixa terew da nga nangu yeneen tarixa yi. Exemple tey boo bëggee dem Kaolack mën nga ko jaaree Touba, dégg nga, man ko jaaree, dégg nga, yoonu Mbuur bi, man ko jaaree yeneen yoon. Waaye nag yoon yëpp da nga ko nangu, waaye nag dana am tari yoon boo xam ne moom ci nga moom rek moom nga mën a jël, man mën a boole ay yoon. Léegi nag kon su ko defee moo tax ku gëm tarixa da ngay gëm mboolem tarixa yi, da ngay gëm mboolem tarixa yi. Waaye nag ci biir tarixa yi nag dana am tarixa boo xam ne moo ci gën, dana am tarixa boo xam ne moo ci gën a jege Yàlla. Te loolu Imaam Ali laaj na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dullani ayu turuqin aqrabu ila Allah, tegtal ma ban yoon moo gën a jege ci Yàlla, ayu turuq, ban yoon ci yoon yi moo gën a jege ci Yàlla, wa afdalu inda Allah, te moo gën ci Yàlla, dégg nga, te moo gën a màgg ci Yàlla, te moo gën a jege Yàlla. Kon su ko defee sañ ngaa tànn yoon bi gën a gaaw. Kuy tukki dem Mbuur bu ko neexee jaarul national, waaye bu ko neexee mu sañ a tànn péage bi pour mu gën a gaaw, gën a yomb, gën a sell, gën a set, dégg nga, gën a féex. Léegi nag kon su ko defee Cheikh Ibrahim waxoon na ne wa xayru kulli turuqin bil ijma tariqahu aydan bila niza. Yàlla dogal na ci dogalam ne tariqa yëpp, tariqa bi ci gën mooy tariqa Cheikh Tidiane. Ah, neexut a weddi nag. Lu tax neexut a weddi mooy ni mu tasee ci àddina bi benn tariqa tasee woo, te dafay lekk di dem rek, ah, dafay lekk yeneen tariqa yi, te moom kenn du ko lekk. Ñi ñëw gannaawam ak ñu fi fekk ñëpp day lekk rek, te kenn du ko lekk. Parce que Cheikhu Tidiane yi walim laa waasal xutbu waarisu Ahmad bihi jama allahul mahamida mubtada fa tajalihi tawran za jamalin wa taratan jamalun fa yabqa al jismu lahman muqaddida taraahu iza ma jitu mutahaqiqan bi awsaafi sidqi sayidan nicma sayida fa qultu lahu kulla rijalin xafatuhum kañ mata sirta xatmal xatmi milkan musawwada. Kon su ko defee Nga gis ne kon ñooñu ñu ngi digle lu baax ci kentalaay ak seen xam-xam, waaye ne amuñ maqaama daaw. Léegi nag su ko defee loolu daf lay sabab ngay kal nit ñi ci yoonu Yàlla, comme ni ko Cheikh Ibrahim waxee, dafay am ci diine sharia bi ñoo xam dañuy kal nit ñi ñu dem sóobu ci tariqa, am ci tariqa bi ñoo xam dañuy kal nit ñi ñu sóobu ci faydu, am ci faydu it ñoo xam dañuy kal nit ñi ñu sóobu ci faydul faydi. Am na ñi yëpp am na. Moo tax bàyyi ne wa kasirun mina naas bi ñëwee ba ci Cheikh Ibrahim ba mu egg ci moom nag, nga xam ne am na fii sëriñ bu ne ci kanamam, mu ne yarha ila cheikh ahlamini maqaman, mu ne haa, waaye nag am na problème bu nekk fii. Waalamu rahimakumullah, fii moom dafa laaj ñaan. Bàyyi mu ne maa ngi leen di ñaanal Yàlla, wa xam leen ne maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Yoon yi ma ne ku ñëw ba ci man na dem sëriñ moo ëpp maqaama, dana am ñu taxaw ne ootekat, ay ootekat yu taxaw bañ. Wa kasirun anna kasiran min al muddaina saddu naasi an sabilihi, lu ko waral bi adami istiqaama. Maa ngi leen di xamal li ëpp ci ñiy oote mooy ñi nga xam ne am na ijaasa, moo xam ci tariqa bi, moo xam ci sharia bi, moo xam ci haqiqa bi. Rawatina fii bàyyi di waxee mooy ñi am ijaasa ci ëtt faydu, te dafay valable nag ci ñi am ijaasa sharia, borom xam-xam yi waxtaan ci sharia ak ñiy waxtaan ci tariqa bi te di la tënk pour nga bañ a nangul bàyyi, dafay valable ci ñëpp. Waaye nag rawatina ñi saddana san sabilillah, dañuy gaar nit ñi, dañuy kal nit ñi na leen du ngeen dem. Bokk na ca nañ lay kalee mooy affaire bi ci bàyyi bàyyi kenn du ko doon, affaire bi jeex na, man ngaa xam Yàlla te doo topp xalifa Yàlla, et cetera et cetera et cetera ba mu jeex. Bëri na. Su ko defee ñooñu bàyyi ne amuñ istiqaama, amuñ jub. Nit su jubee du la tere lu la Yàlla digal, rawatina nag lu la Cheikh Ibrahim na fal yarxal, fal yarxal fi'lu amri la, na dem, nga ne ko bul dem. Bàyyi mu ne kon kooku amul istiqaama, mooy jubut. Kon kay war ñun xamee ne ñu jubut fii, xamee nañ ko de, man nañu noppi rek, waaye xam nañ ne xamee nañ ñu jubut, waaw xamee nañ ko de. Léegi nag Cheikh Ibrahim tekkee ne wa man intasaba ilallah, dama waxoon damay gàttal waaye xam naa du yomb. Wa man intasaba ilallah, képp koo askanoo ci Yàlla ne waa man ci gaa yi Yàlla yi laa bokk, ci ñuy ooteel Yàlla laa bokk, wasaara yesunna san sabili, nga alko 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 ba mujj di kal nit ñi pour ñu dem ci yoonu Yàlla. Maanaam koo xam danoon yóbbu nit ñi dem ba mu yàgg mu nekk agresseur di kal nit ñi pour taawu turo. Maanaam yow da nga doon yóbbu nit ñi, imagine safar bu yóbbu nit ñi kaw dem ba mu yàgg mu gaare ci digg yoon bi ne deetu leen demati, fii lay yem. Ah ah kon da ngay xam ne ñoom bañ koy jox paas ci garage ba tere nit ñi yegg taxutoon. Te mbaa ngi fees na ak jën, waaye jën yëpp fi mu teeri nangaan. Lu tax borom jas bu moo tax fan mooy nangaan mbaa mbokk yi? Nangaanu fii yi mooy naaso nga ñëw ba malakoon ne du dem. Kon su ko defee da ngay gis ne kon chauffeur bu dem ba ci digg yoon nga gaare sa oto ne kenn du dem, dëgg dëgg nag juboo, dëgg dëgg bañ lay jox paas yi téye nit ñi ci digg yoon bi taxutoon, parce que yoon kenn mënu fa dëkk, kenn mënu fa dund. Kon su ko defee bàyyi mu ne li ëpp ci nit ñi dañuy gaar nit ñi ci yoon Yàlla ngir jub ñàkk jub rek. Waman intasaba ilallahi wasaara yasunna an sabili faqad barasala bil muharaba. Gis nga de, képp koo xam da nga askanoo ci ñi oote ci yenn yoonu Yàlla, nga dem ba mu yàgg nag ngay kan nit ñi ne pour buñ dem, yow déclaré nga Yàlla guerre. Wasaara fi xaysi ahlil inkar al ashqiya, nga dëggaloon ba mu yàgg mu ne léegi nag mujj nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy inkaar, ñu texee di ñi gëmoon nga bàyyi di jëfe ay waxam, bàyyi ay ndigalam, nga dem ba yàgg bàyyi wax benn affaire nga bañ. Kon mujj nga bokk ci groupe bu inkaarkat yi, mujj nga bokk ci ñi nga xamee ne ñoo texee di. Yal ci Yàlla musal. Yàqule day am, ni dina gëm Cheikh ba mu yàgg sax di ci oote ba mu yàgg muy di Cheikh, yàqule day am, waaye yal ci Yàlla musal.
Kon su ko defee loolu ñàkk istiqaam moo koy woon ak you maqaam daxwa xaal la ci yow, du maqaam. Gis nga mbir mu nekk bu nekkee ci yow xaal ab diir nga ciy sawar. Am na koo xam ne wës fa kër sëriñ bi xaal la ci moom, xadara kër sëriñ bi xaal la ci moom, dox seyru xaal lay ne ci moom, dëggu ci Yàlla xaal lay ne ci moom, sellal xaal lay ne ci moom, bëgg Yàlla xaal lay ne ci moom. Waaye yenn problème bu ko amee rek bëgg Yàlla gi dem, dëggu gi dem, leneen yëpp dem. Yal nañu Yàlla lépp lu ñu Yàlla may yal nañu ko Yàlla defal mooy maqaam. Kon su ko defee mu ne képp ku amul tawhid, maa ngi woon ci tawhid. Léegi nag tawhidu am, tawhidu xaas mooy gëm ne Yàlla dañ ci yegg. Loolu moom ku gëmu ne Yàlla dañ ci yegg moom yaakaar naa ne jàng nga jàngal Alxuraan moom war nañ ko seetaan. Ay yi wax ne dem leen seen borom, ni mu bëree nga ne kenn du yegg, ah ni mu bëree nga ne yoon du am, yoon bu amul. Xanaa ba ñu waxee dem leen seen borom wa anibu ilaa rek nga xam ne la léegi yoon mënut a ñàkk rek, ah wa anibu ilaa. Léegi loo ci bëggati léegi? Wa tabi sabila man anaaba, nga xam ne fii dana yoonu ku utal ñëw ci man, ah nga ne kenn du am yoon nag, nga ne kenn du am yoon. Wa tabi sabila man anaaba, sabila man anaaba, nga ne kenn du am yoon, nga ne yoon du am. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Yonent bi jógee Màkka dem ci Yàlla, nga ne dem Yàlla kenn du fa dem. Yonent bi jógee Màkka dem ci Yàlla, nga ne Yàlla kenn du fa dem. Te yonent bi jógee Màkka dem Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ roy ci sunnam ci. Neel mënoo dem kay, neel xamoo yoon wu yóbbu nit ñi ci Yàlla, neel amoo Jibril, amoo wëlu Yàlla boo xam ne dafay tëppoo ci Jibril rañaane Yàlla, neel amoo ko. Waaye Cheikh Ibrahim moom bi mu ñëwee def na saral Mustafa laylan wa waafa bi xamsatin arajna biha wal fadli mutaqaddim. Waaye mu ne yonent bi rañaane indi juróomi julli, ñun ci juróomi julli rañaane. Yonent bi dem na ba ci kanam Yàlla ne attahiyaatu lillah, attahiyaatu lillah, jàkkaarloog Yàlla, attahiyaatu lillahi, attahibaatu lillahi, zakiyaatu lillah, asalawaatu, dégg nga, demeet asalaamaaleyka ya nabi wa rahmatullahi wa barakaatu, dégg nga, asalaamaaleyna. Yàlla nuyu ko, mu nuyu yonent bi, mu nuyu Yàlla, Yàlla nuyu. Kon su ko defee nga gis ne kon weddi tariqa moom mooy weddi lenn ci aya alquran yi. Léegi nag moo jaa luy xaqiqa mooy nag fañ la woon nga jël yoon dem fa nga àgg fa, loolu mooy xaqiqa. Léegi nag soo àggee foofu nag ci xaqiqa bi, léegi nag li ci des nag mooy xam fa nga àgg, xam fa nga àgg. Boo nee Kaolack ñu ne dem leen Dakar, léegi nag tali bi moo jëm Dakar, chauffeur yi ñooy yóbbu nit ñi Dakar, nga ñëw ba egsi garage Dakar, yegg nga Dakar. Léegi nag mu des xam Dakar, waaye gis nga moom dëkk bu ñuy wax Dakar, léegi mu des xam Dakar. Léegi nag pour nga xam Dakar nag da ngay dox ci biir Dakar. Loolu te ñu indi seyru fillaahi, dox ci biir Yàlla. Nit danaa gi ci Yàlla te du xam Yàlla. Moo tax seyru ilallaahi yantahi wa seyru fillaahi laa yantahi. Dox dem Dakar am na fu mu yem, boo yeggee Dakar jeex na, waaye dox ci biir Dakar nag du jeex. Kon su ko defee Kaolack lañ la ooyee, nga jógee Kaolack ca shariatu jël yoon tariqatu àgg Dakar, xaqiqa ngi noonu, dund nag biir Dakar, maarifa ngi noonu. Moom la Yàlla juñ ci hadiis qudsi ba, li ma farataal sama jàmm bu ko defee ma fay ko, bu ko def ma fay ko, muy benn. Faraay di dugg nañ, lépp lu ay sharia dugg nañ, waaye nag jàmm bi duñ naafila xëy moom bëgg ko, tariqa yi dugg nañ. Fay saa foofu soo kuntu sama wa xaqiqa dugg na, waaye nag boo fa jógee nag wala in istaazani la aysano maarifa dugg na. Waaw, boo xaqiqa duggee après tàqe nag da nga fi ne Yàlla ne fi nag, boo ma laajee ma may ko, boo mus na ma musa ko égal. Kon hadis bi tënk na sharia, tariqa, xaqiqa ak maarifa. Léegi nag kon su ko defee kon jaam bi dafa am tawhidu alqasdu ilallah, mooy jublu Yàlla, fa minu muqsit muqtasid, jublu Yàlla. Léegi nag ku jublu Yàlla nag wax dëgg fa Yàlla, su fekkee am nga ndimbal ak yoon, àgg rek moo ca mën a yegg, àgg rek moo ca topp nag dëgg-dëgg. Ah, su fekkee am nga sens, àgg rek moo ca topp.
Kon am na ñu ne ci tarixa bi gëm tarixa waaye gëmuñ àgg. Loolu tamit am na. Maanaam ñoo xam ne ñu ngi ci tarixa yi, turux yi, dégg nga, ñu ngi ci yoon bi waaye nag pare wu ñoo àgg. Moo tax fuñ mujjee ay oto yu amul moteur ci lañ dugg. Am ay oto yu amul moteur, minute bu ñu ne rek ñu ne leen joxe leen paas, minute bu ne, minute bu ne. Gëm loolu ne oto baa ngi daw te fekk oto bi amul moteur wala courant bi dafa fay. Su ko defee nga def si garage ba 100 at doo àgg, parce que sëriñ bi la war a àggale ci Yàlla mooy la Yàlla bi kenn mënu ko gis. Kon yéen léegi lu ngeen def ci tarixa bi, dem foo xam ne du ngeen ko gis, maanaam yéen da ngeen dem foo xam ne du ngeen ko gis, nu ngeen di xamee ne àgg ngeen. Kon loolu nag moom yaatu na Sénégal lool. Day gis kilifa gu mag mu toog ne Yàlla kenn mënu ko gis. Waa kon tarixa bi nga ne lu muy jëriñ? Xanaa tarixa bi jëmu ci Yàlla? Tarixa yëpp ci Yàlla lañ jëm. Yow léegi nga ne Yàlla kenn du ko gis. Waa léegi ku gisul Yàlla nu muy xamee ne àgg na ci Yàlla? Ah, nu muy xamee ne egg na ci Yàlla? Ma ne koo xam. Kon àgg daam gis daam. Fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala yajida. Ndox buñ koy rootee ca teen ci bitee ko tax a jóg. Ndox buñ koy rootee ca teen pour mu ñëw ci biti moo ko tax a jóg. Waaw, al wird mooy ñu ngi ko jëlee ci wàllu root, root al mawrud. Yaa ngi dégg, yow taalibe la ñuy rootee ci xalq bi sànni la ci àqu bi. Moo tax yuridul murida day root, wird bi day root, day jukki nit ki murid bi li hadrati laay, li hadrati laay walan yahida. Léegi nag soo nekkee ci tariq xaadiriya te wérde wi rootul la, seetal ndax wérde wi ki la ko jox am na ci ndigalam déet, wala nga seet ndax wérde wi mu la jox te mooy rooteekaay bi mu branché la ko, ndax wérde bi ci boppam dégg nga ñu ngi ko branché ci wëggkat. Mën nañ laa jox buum bu ànd ak baax, nga nekk ci teen ak xalq bi, fekk buum gi amul wëggukat bu ci téye, mooy ku jokkoo ku jokku jokku. Léegi nag amul moom wëggukat, buum bi amul wëggukat. Kon da ngay gis ku jël tariqa xaadiriya fekk amul, maanaam jël na buum bi téye na ci buum pour mu xëcc ko comme ni buum ba xëccee woon Yusufa ci biir teen ba mu génn. Léegi nag nga nekk ci tariqa xaadiriya, ki la jox tariqa bi, dégg nga, ki la jox tariqa bi du wëggkat, mën na laa génne ci xalqu bi àggale ci Yàlla. Nga ñëw ci tariqa tijaaniya, muxadamu tijaan bi la jox tariqa bi mën laa génne ci xalqu bi àggale la ci Yàlla. Nga ñëw ci tariqa muridiya ak mboolem tariqa yi fi nekk, saasili ak ñeneen. Kon da ngay gis ne kon wérdu wi dañ ne da lay jukki yóbbu la ci Yàlla, waaye yow ba léegi mënoo àgg ci Yàlla. Kon parce que ki la jox wérdu wi moo jokkut ci Yàlla. Sëfoor bu ne la dama la yóbbu Kaolack nag moom te xamul Kaolack, mën na laa woon permis comme sëfoor yëpp, waaye nag problème mooy yéen du ngeen dem Kaolack parce que ki ngeen am nag day naxaat àggu Kaolack. Lii nag dafa nekk benn muskila bu rëy rëy boo xam ne ci biir tariqa bi la. Su ko defee ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy xam ne mën laa yóbbu ci Yàlla, ñu lay dig àjjana, di la dig teraanga àddina. Léeg-léeg ñu jox la mbooloo nga jiite ko, moo xam ci góor yi moo xam ci jigéen ñi. Léeg-léeg ñu jox la daraja ci kër gi, jox la ko sa njaboot. Su ko defee yow Yàllaa la indi woon ci tarixa, mais tegal nañ la beneen programme boo xam da nga koy soxla wëlis nga wuti Yàlla. Gaa yi ñu mus lañ nag. Su ko defee nga naan daayira bi man lañ def jëwriñ, man maay maire daayira bi, dajale maire yëpp, su ko gàmmu jotee nga defal leen hôtesse, jiital leen nag di sagu nangami mban lañ mbana lañ ma sas. D'accord, yooyu yëpp mën ko def, baax na. Mais léegi nag yow moom sëriñ bi luñ ko sas ci yow mooy mu yóbbu la ci Yàlla, te ba léegi àggoo ci Yàlla, te yaa ngi def ñetti gàmmu, ñeenti gàmmu. Kon su ko defee bëri na ñuy oote ci tariqa, seenu muqaddam ci tariqa ba ak seenu ndigal ci tariqa ba wérut. Yàlla gën a jege buumu xol bi. Kon soo àndeeg nit ak te mënoo caa yegg, xamal ne xamul fi Yàlla ne. Fa lawlaa isaa balaqatil xulquum Wa antum xiina isin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Loolu inférieur la woon. Wa laqad xalaqna al insaan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi. Loolu ñëpp ci dugg. Kon Yàllaa la gën a jege sa bu ma xol ba ñaari nit bu ñu waxtaan sa Yàllaa leen ñetteel. Nga ànd ak sëriñ mënu laa wan Yàlla, gisu ko, gisu ko. Moo tax nag tariqa li ko taxoon a jóg mooy du yombal ajana. Mën na ca am nag ndax ay naafila la day yokk yool, waaye tariqa li ko tax a jóg, nawaafil xayr li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy jege Yàlla, du jege ajana. Maa zaala abdi yataqarrabu ilayya. Dégg nga? Kon tariqa li ko tax a jóg du dem ajana de. Tariqa li ko tax a jóg mooy xàgg ci Yàlla, xàgg ci Yàlla, jël lu baax di ko jëfandikoo te farataaluñ ko ci yow. Loolu mooy nawaafil, loolu rek mooy tariqa. Ñii jël istighfar, ñii jël salaat faatiha, ñii jël laa ilaaha illa, ñii boole ko, ñii jël asbunallahu, ñii jël yeneen tur pour yegg ci Yàlla. Lépp lu ñuy jël baax na ci nawaafil xayr la. Loolu tax na ña ko jël loolu ñuy tuddee xaas, ñoo ko sas seen bopp. Dégg nga? Léegi nag su ko defee keneen ku toog fële naan la yemal ci li la Yàlla sas. Dégg nga? Yàlla dala sas ñaari mbir, bii ne la dama la ci forcé, bii ne la forcé mu la ci. Pour mu xam nag yéen ñaar ñii ku ci gën a baax, ku ci gën a bëgg a jege Yàlla, ku ci gën a mën a jaamu Yàlla, ku bëgg di wéttali ko Yàlla, nga ne ah Yàlla li ma sas dinaa ko def waaye dinaa ci dolli. Ñu naan la bu ci dolli ndax lii la la Yàlla sant. Ko dof la, parce que dafa tayal. Moo tax booy liggéey société, weer bu dee ñu fay la, ñu ne da ngay wàcc midi pour añi, 3 heures nga départ, 18 heures nga wàcc. Bu weer dee dañ la fay 150 000. Nga ne léegi une heure laay wàcc, léegi une heure temps bi may naa la ko ndax dama laa bëgg. 4 heures laa war a wàcc exemple, danaa dem ba 19 heures ndax dama laa bëgg. Waaye léegi yow li ngay defal borom société bi, ndax kiy wàcc heure yi ci contrat bi, ndax yéen ñaar ñor yéen a yem? Ah, waaye léegi borom société bi nag buy fay, yéen ñaar ñëpp yéenay bokk fay salaire. Waaye nag buy joxe buñaa nag, bu kontaanee dëgg bay tibb, da nga xam ne dana tibbal loo xam ne moo ko salaire. Kon mbokk yi, tasawuf yi dañoo gën a dàq jaamu Yàlla, gën a bëgg Yàlla gaa yi rek, lii rek la. Waaye nag nawaafil xayr yi, Yàlla ne da nga koy def pour man. Kon boo jëlee tariqa pour ajjana, rate nga. Boo demee ba làqare Yàlla tariqa kat ba ma koy junj pour man la woon, pour man duutoon pour ajjana. Nooy def? Kon su ko defee dafa bëri ñoo xam ne dañoo nax nit ñi ci tariqa yi. Mag ñi liggéey nañ, taxawal nañ tariqa, daf nañ ay jaloore. Au lieu ñoom ñu jël tariqa bi taxaw na léegi ñu yóbbu nit ñi ci Yàlla, déedéet, tariqa bi dañuy bàyyi yóbbu nit ñi ci Yàlla di waxtaanee mag ñi ak seen jaloore. Su ko defee ba su ne na ñu wax la lu lay yéem ci borom tariqa bi. Au lieu nga siiwu tariqa bi ak yàgg ci Yàlla, dañ la koy fàtteloo, dañ la koy fàtteloo, di la wax naaw na ci jaww ji. Dégg nga, léeg-léeg sañu desee na sëriñ defal ko ay mbag, maanaam naaw na ci jaww ji, dox na ci kaw géej gi, lu ne lañ lay wax, parce que bàyyi nañ sëriñ bi yoon wam teg. Te kat sëriñ bi ba muy teg yoon pour ñu gaa yi jaar ci dem ci Yàlla la. Dégg nga, gaa yi jaar ci dem ci Yàlla. Au lieu que ñu wax la lan la sëriñ bi def ba man mën a def karaama bii, de duñ la ko wax de, karaama bi lañ lay jàngal. Duñ la teg yoon woo mën a jaamu Yàlla ba Yàlla may la nga mën a def karaama bii wala nga def yeneen karaama. Te sëriñ bi karaama bi mu def mën naa moom rek moo ko def ci wàllu yi, waaye jaamu Yàlla ko may, gëm Yàlla ko may, tawhiid ko may. Am na yeneen wali yu def yeneen karaama, jaamu Yàlla moo leen ko may, gëm Yàlla moo leen ko may, tawhiid moo leen ko may. Léegi nag au lieu que nga wax leen fi sëriñ bi jaar ci jaamu Yàlla ak nekkal Yàlla ak tawhiid ba gaa yi am loolu, te loolu tax a jóg sëriñ bi, déedéet, dañ leen di wax ne sëriñ bi karaama bi mu def, waaye dana wax fi mu jaar ba def karaama bi. Mu ngi mel ni rek nga may may jën, soo ma jàngalee ni ñuy nappee ma mën a am jën comme yow, moo gën a sakkan nga may may jën. Ndax maanaam boo may may jën doo may lu doy sama kër, waaye boo ma jàngalee danaa mën a napp lu ma doy. Te sëriñ Bu doxee nga topp ci gannaawam, xàgg fa mu xàgg moo ko tax a jóg. Moo tax jërëjëfee Baye Niass. Baye Niass bi mu àggee ci Yàlla, ñëw du ñuy nettali ne waxtaan naa ak Yàlla, ñëw di ñu nettali naan waxtaan naa ak Yàlla, wax na ma sàngam, wax naa ko sàngam, waxtaan naa yeneen ko, wax na ma sàngam, waxtaan naa, wax na ma sàngam. Nga xam ne yii su fekkee yow kenn rek yaa ko man ci biir mbooloo mi, mais da ngay yéeme. Mais xanaa site internet yi sax bëgg nañ partager ko, partager seen kii bi. Maqaama ci Yàlla dañ koy war a mën a partager. Bàyyi nag dafa tabe ci maqaam, moo tax bi mu waxee gisee Yàlla, dafa fexe taalibe mi gis Yàlla. Bi mu gisee yenentu, dafa fexe taalibe yi gis yenentu. Kon su ko defee nga gis ne kon maanaam wàllum naxaate bi daa bëri. Su ko defee ne xalifa bi bilaam lan lay nekk? Xalifa sëriñ bi mooy na tali yi dugg, na hôpital yi yokk, na canal yi am, na ndox am, na courant am. Kooku dafa uutu sëriñ bi ci addinaam gi, mais uutu ko ci diine ji. Waaw, kooku dafa uutu sëriñ bi ci addinaam bi. Tabax na université, université sariya la, mbiru sariya la. Taxawal hôpital, hôpital tubaab yaa ngi koy tabax, mbiru addina la. Taxawalal tali pour dëkk bi yomb a ñëw yomb, d'accord, mais yooyu mbiru addina la. Mais lan nga taxawal ci mbiru diina? Bu dee da nga samp daara, daara mbiru sariya la, du mbiru tariqa. Bu dee da nga samp école, école mbiru sariya la, du mbiru tariqa. Kon ñu bëri ñu ngi uutu borom tariqa te liggéeyuñ ca tariqa ba, mais ca sariya ba la ñuy liggéey. Baax na nag, kenn du ko contour, waaye yow mi bëgg Yàlla, il faut nga xàmmee kii liggéey ci sariya ak kuy liggéey ci tariqa. Transporteur bi nga xam ne dafay yóbbu nit ñi, dégg nga xam dafay am oto, oto bi baax muy dugal nii di leen yóbbu, doo ko yemale chauffeur boo xam ne amul permis, wala chauffeur boo xam ne am na permis mais amul oto, amul embauchement, doo ko yemale. Dafa am sëriñ soo xam ne amuñ permis bu leen Yàlla jox boo xam ne mën nañu yóbbu nit ñi ci Yàlla, amuñ ko. Léegi nag li ñu lay def mooy da ngaa soxla oto, mën naa dawal, am naa oto, ñaar ñaar nangam laay luyee, 100 000 exemple, nga jox ko 100 000, suba la ñuy départ. Ci diggante bi mu xaritoo yow ba lal ataaya pour ngeen naan ataaya. Ci diggante bi dana fexe ba xaritoo yow ba teg ataaya, ngeen teg ataaya, mu fexe ba tayal loola nag ci yoon wi nag, te xam nga ne lekk na xaalis ba pare. Nu ngeen di def? Dañ koy mujj jéngal xaalis bi. Dégg nga wax bi de, nekk xarita mu dugal la ci yeneen programme. Loolu nag ni ma ko léebee nii nag moo fi am ci zaahir. Kon su ko defee bu ma ko toppee du jeex. Fa man lam yakun lahu tawhid wal istiqaam lam yakun lahu maqaama daxwa. Yaakaar naa ne mën nañ ko yemale foofu, parce que suba dañu war a am gàmm te temps yi moom wéruma. Kon incha Allah ñu mottale ko suba ci gàmmu gi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.